Salaamaaleykum soxna si, dama ni baa jaaxle wu? Déedéet, jaaxle amatul fenn. Ginnaaw nag bi seen pure huile végétale sans cholestérol ak Seydi Binta. Ah mbokk, yow mi jeeg, yow mi jongama sa biir kër, dama ni soo bëggee poñe sa jëkkër, secret baa ngi nii de, kër gi neex loolu. Demal nag wuti huile Binta, moo baax loolu si waañ wi, mooy tax mu am appétit. Waaye huile bii nag mbokk moo baax si wérgu yaram. Huile Binta mii lépp lañ ko mën toggee. Yàlla boo am sa ginaar, boo bëggee mu ñor loolu nag saf, utiliser huile Binta. Waaye nag ceeb moom moo ko tax a jóg, da ngay togg ba mu togg. Boo bëggee ay beignet, ay fataya ak bépp pâte buy utiliser dawlin, moo ko tax a jóg. Yéen ñi am xew yu mag yi, bu ngeen si bëggee quantité ak si ngeen. Waaye nag bu ngeen yoree restaurant wala sax kër gi, saa su nekk nee naa la huile Binta mooy sa compagne bi gën a gaaw, ndax da ngay togg mu saf, mu neex, ñëpp suur. Waaye nag boole kook nag tamit day sàmm seen wér-gu-yaram. Dama ni mbokk mi, jaaxle jeex na bi seen dawlin Binta pur loolu sell te set ak safe. Bu ngeen ci bëgg mbokk yi, mën ngeen gaaw woote si 77 135 13 13. Huile Binta, la bonne cuisine, notre credo.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi Rafah TV. Tey nag ñu ñëw fii ci Ndindi Serigne Fallou, fekk fi daral bu mag boo xam ne tey ay jàmbaar, ay dóorkati waar moom lañ fi fekk. Indi fi suñu télé Rafah TV, suñu émission Jàmbaar ca waar wa. Jàmbaar ca waar wa nag fas yéene dugg ci biir daral gi rek, xool jàmbaar yi nga xam ne fajar la ñuy ñëw ci biir daral gi, ut lu ñu suturloo pour jox ko seen i njaboot. Ñu fas yéene dugg si biir nag, xool seen i nekkin, xool li nga xam ne moom la ñuy dund, jànkonteel ci xar yi ak nag yi, ak ndax dund bi yomb na wala yombul itam. Kon nag ñu ànd ak suñu caméraman rek daal di dugg si biir xool jàmbaar yi. Asalaamaaleykum. Baye, na nga def? Ñu wax nag jàmbaar. Kon tey bu ñu waxee jàmbaar, fekk ay jàmbaar ci Ndindi Serigne Fallou, fekk leen fii ci daral bi muy yor ay xari, macha Allah. Ñuy laaj nag suñu baay bi nga xam ne tey mu jànkonteel ak xar yi ak dund bi ak coono bi nga xam ne nekk na ci biir daral gi.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen dalal jàmm fii ci dalal wu kër Serigne Fallou Mbacké. Ngeen fekk fi ay taalibe yu takku, yu nangoo liggéey, yu laxasaa, yu gëm seen bopp. Ah macha Allah, ñuy liggéey ci élevage bu baax a baax a baax a baax, di am ay xari qualité yu baax yoo xam ne maanaam yu dëppoo ak jamono la, nga xam ne maanaam fu sa kàttan toll rek ñoom da nga ko am incha Allah rabbi. Boo ñëwee fii di tàmbali 10 000, 10 007, 10 000, 30 000 ba 60 000, xar bu baax a baax a baax baax da nga ko am incha Allah rabbi fii ci daal kër Serigne Fallou waaw.
May wax bàyyi, ndax yow xar yi nga yor da ngay dem di jënd di ñëw di jaayaat, wala dañ lay jox nga jaay, wala nu ñu nu?
Man lépp laay def. Man maa nga fekk baax Jolof, waaye damaa yàgg fii Touba, lee ma def fi 40 at, waaye damay jënd di yor sama place di jaay, damay jënd yor ay xar sama kër, yor leen di leen toppatoo, di leen ñuy jur, may di leen may jaay. Samay bokk di jóge Jolof di ñëw fii, ma di leen jaayal. Man maa nekk seen jaati gi fii. Man Jili Caam laa tudd, dëkk Baxdaad, kër Sëñ Abdou Khadir.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Waaye itam ñuy laajtewaat ba tax ba tey, ndax daral gi am na sécurité, wala ndax ku fi yor jur yi mel nii yaa ngi xalaat sa xel saa su nekk rek du dal? Ñuy laajte ba xam ndax sécurité bi doy na wala.
Macha Allah, sécurité bi doy na sëkk fa tubaarakallaahu, ndax ñi fi nekk ay gone yu jàmbaar yu gëm seen bopp lañ. Te ba ñu jotee ci liggéey bi ba léegi nii yàqaluñ ñu dara. Ñun bu ñu tëddee dañuy nelaw de. Ñun suñu jur yi ñu yor ci suñu kër sax dañ koy jël ñu indi ko fii, dénk leen ko ñoom ñu yore ko. Ñun bu ñu tëddee ñu nelaw ba doyal, bu ñu ñëwee fekk suñu xar ñu mel ni ñu neex. Ay jàmbaar a fi nekk, ay gone yu jàmbaar yu nangoo liggéey ñoo fi nekk.
Kon nag bu ñu waxee jàmbaar ca waar wa, tey ñëw fekk fi jàmbaar muy suñu baay wi nga xam ne nee na waa Jolof la, waaye xelam dal na ci daral gi nga xam ne mooy darali Serigne Fallou, ndaxte nee na ay xale yi ndaw fi nekk, waaye sécurité bi mat na sëkk. Kon nag alhamdulilah baay, loolu rek la ñu bëggoon, moo ñu taxoon a ànd ak suñu caméraman dugg si pour xam rek ndax am na sécurité wala déet. Waaye naka ngeen di dundee ak seeraay beeg lii beeg tab jànkonteere tabaski bi?
Gëm suñu bopp rek, gëm suñu bopp bu baax a baax a baax. Ñun xont bi moom fu ñu ko fekk rek dañuy ànd ak moom. Seer na lool, waaye nag su jur gi nekkee di dox it ñun seeraay bi duñ ko yëg. Waaye nag Ah, mbir mi sant na Sarr de, xaalis de moom fi mu toll nii tambe génnul de, xaalis jafe na de moom.
Maanaam li mu cher, li xont bi cher moo tax ngeen seeral xar yi wala?
Non, xar yi moom seeraluñu ko, ndax xar bi ñun lu ñu ko mënoon jëndee tamit, buñ ñu jëndee xont yi dañ koy tegaat ci kaw xar mi rek, boo ñëwee nga teg, boo ma tegalee ma jaay la, loolu la ci lañ koy teg rek.
Am na solo, waaye itam lii nga xam ne moom nga yor tey ci ngay dindalee sa njaboot wala bëggoon?
Macha Allah, moom fi mu nekk nii tamit moom waar bi dafa yaatu, ndax fi mu ne nii ay jur ñi ngi sama kër, maa ngi leen di sàmm. Yii man maa ngi leen yor fii, buñ ma ci rayoo dama jaay, samay bokk ñi ngi jóge Yoro ñëw fii, maa ngi leen dalal fii, ma di leen jaayal mu ci am dara. Kon kay sant Yàlla rek, waar bi moom sëñ Fallou tool baar bi tool bi daa yaatu.
Alhamdulilah. Kon nag Baye, tey xar mi nga xam ne moom laa tiim, macha Allah, taarkalla. Kon tey ku am ña njëg ñaata ci prix rek daal di jël xar.
Bii nii de wax dëgg fay nañ ma ci 400 000 moom bii, waaye nag maa ngi bëgg lu ko ëpp de. Waaw wow.
Ah, 400 000.
Tam boo ma joxee 105 naa la ko jaay. Waaw, yii tamit baax la, waaye boo ma joxee 100 000 naa la ko jaay.
100 000 francs.
Waaw.
Boobu 100 000.
Ah.
Bii 400.
Boo ma joxee 90 naa la ko jaay, mais boo ma joxee 65 naa la ko jaay. Waaw.
Ah, kon nag
moom foo toll rek ñu door foofu mu daanu.
Ah, kon nag Baye, kontaan nañu, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Waa Rafah TV ñoo àndoon ak yow, kàddu yi am na fa saa. Jërëjëf, kon ñu doxantu ko ci biir rek.
Waaw, ñun ay kii la ñu rek, dóor waar lañu rek.
Kon dóor waar, ku ne xam ne dóor waar. Asalaamaaleykum sama baay, tey nag ñu fekkoon la ci daral gi, waa Rafah TV ñoo fi indi seen télé pour bëgg a xam waa daral gi naka la ñuy jànkonteel ci seeraayi xar yi, seeraayi dund wi, ñu doxantu ba ci yoon.
Li ma ci mën a xam ne mooy lenn, ah, yéen gouvernement bi da ngeen defe ne da ngeen di dimbali nit, waaye dimbali leen nit. Ñun waa daral gi de, nii ñu nekk ci daral gi ñun, ah, métti na ci ñun. Da ngay gis ku xëyee këram ba ngoon jot, yendu ba ngoon jot, paas bu mu yóbbu du ko am. Waaw, xar yi seer nañ, nit ñi yoruñ xaalis, ah, mbiru metti na.
Kon Baye, kon fi nga xam ne moom nga toog tey, da ngay jaay ay xar wala da ngaa ñëw rek pour ñëw toog si daral gi doon courtier?
Damaan toog ci daral gi di jaay xar, yor sama carnet mbooloo pour di laaj ay natt. Ah, natt bi nag maa ngi laaj ku ma teggil 3 fan yu nekk, kenn ku nekk dinaa la teggil 27,000, mu nekk 46 personnes. Ah, yooyu nag maa ngi ciy gis kii kenn ku nekk daal ku ci lott ku ne ma dimbale la ci.
Ku ci lott daal nga daal di koy jox natt bi rek mu demaat yëkkatiwaat yëkkatikuwaat tuuti. Loolu daal nga jublu ci natt bi.
Moo yëkkatiwaatee natt bi nii 27,000 bu ma la ko joxee, mën nga ci am yenti xar yoo xam ne war nga cee mën a am bénéfice bu ci nekk nangam boo xam ne mën nga ci am saako ceeb.
Jërëjëf Baye, loolu rek la ñu soxla woon tey ci say kàddu. Asalaamaaleykum sama nijaay, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di la fekk tey ci Ndindi Serigne Fallou gi, muy daral gu mag, daral goo xam ne wax dëgg Yàlla ñu fekk fi ay jàmbaar, ay dóor waar, ñoo xam ne it dañoo bëgg lu ñu suturloo pour dem jox seen njaboot. Ñu lay laaj ba xam nan nga ko dundee ak ñii.
Ñun de ci li ngeen def nañ ci kontaan lool, di leen félicité, te xam nga ñun dañu ci dunde mooy di xëy di maanaam di liggéey di am di ko yóbbu suñu njaboot. Li nga xam ne di sant bu baax ci taxawaay bi ngeen taxaw ci li xam ne dëgg ngeen si daaw defoon ngeen ko fi. Ah, jur gi moom alhamdulilah rabbil aalamiin ñu ngi dikk, ñu it ñu ngi jaay. Ci ni ñu ko gisee nag moom mooy jur moom day du neexut a xam, ndax li wolof naan Yàlla moom moo xam fi mu ne jur jàkkateefu Yàlla daal du ci jeexal morom ci, waaye am na nu ñu koy doxee, mën nañoo dem ba problème am na ñu koy doxee, mën naa ba ñëpp am. Boo xamee ne nit ñi def ne ni ñu defoon daaw, xam ne ñaare xar su manqué ren bu la mbee ren bu déwénee ñaare manqué ñu di ko ci séenu moom mooy ñëpp li du nangoo jënd, ndax dañ naan dañuy nekk ba ci mujj ko, ndax ba teel a jënd daaw doon jënd lu seer. Suñ demee ba ñu tey suba la nag, su ñëpp daanu bëgg ko jëndandoo it, mu wuuteeg nañ ne woon daaw. Waaye daal ñun daal ñoo ngi dem di dikk, saa yu ñu xëyee it di taal suñu loxo sëñ Fallu rek, di leen gërëm di leen sant ci taxawaay bi rafet na.
Waa, ñu lay laaj Baye ba xam xar yi ndax yaa dindi sa xaalis dem jënd wala dangaa dem ab xaalis ci état bi pour dundal xar yi.
Pour loolu ñun dañuy lijjanti rek léeg-léeg suñ boo xamee ne xar mi taxaw na moo war a jënd, su kii taxawee indi 200 000 am, ma am sama 100 000 lu boole ko jënd. Waaye ñun ñi di xar yi ñu yeew fii xaru projet nekku ci, benn xaalis nekku ci. Xëy na man dong nag sama xaalis mën na ci bañ a nekk, waaye beneen bu mu nekkee ci ñi ma ko seqal laa ko seqal, waaye du projet du ku may bi di ko ci def.
Baye, ñu lay laaj yan anam la xar yi di dox, ndax état bi ñu toll nii ñu waajal tabaski bi, xar yaa ngi dox wala doxaguñu instant?
Ah, dox ndànk-ndànk rek, Waaye nag niñ ko séenoo woon ak daaw ci koor ga rek, daanaka la événement tàmbali gént ñi naan xar dana manqué, dana manqué. Ren nag alhamdulilah sax ñu ngi dox ndànk-ndànk, waaye na gën si daaw na xar yi doon doxee, xar yi doxee wuñ ko na gën si.
Ah, alhamdulilah, ñuy xaar rek Serigne Fallou ngi ñëw. Waaye itam bàyyi tey ma taxaw ak xar moo xam ne macha Allah, kii mbaa li nga def ci moom méttiwut daal?
Métti loolu wax dëgg Yàlla, ndax xar mi moom wax dëgg Yàlla képp ku ko jënd it boo yittee geesoo dina la ko jar wax dëgg Yàlla.
Maanaam tey ku am ban prix am xar mi?
Ay 210, 220 daal moom dana ci dem fii mu ne.
210, 220. Jërëjëf Baye, macha Allah. Kon nag ñu doxantu ba suñu baay bii rek.
Borom, man kay man client la, man damay jënd si xar.
Déet, ah waa client nga léegi yow ban xar? Maanaam client nga, da ngaa ñëw.
Lii laa bëgg.
Waaw, maanaam yow da ngaa ñëw pour jënd si xar.
Waaw.
Ba waajal tabaski gi. Ñuy laaj ba xam yow ban xar, maanaam xar yi noo leen gisee, ndax suur nañ mbala?
Xar yi suur nañ, rafet nañ, waaye seer nañ.
Seer nañ.
Ndax liñ ko jënde moo seer.
Ah, liñ koy jëndee moo
seer. Nii laa bëgg te yoruma 200 000.
Ah, waaye itam est-ce que ñoom du ci dund gi wala li nga xam ne moom lañ ko jëndee woon, ndaxte ku jëndee 100 000 il faut nga teg ci dara. Ku jëndee 180 il faut nga teg ci 10 000.
Waaye jamono neexut te fii ne maanaam borom kër gu ne borom kër nga. Man fii 200 000 laa yor, bëgg ci mu xar, bëgg ci lu ma defar saay samay gone. Moo waral ma bëgg léegi yëf yi xaw a gën a mën a rës tuuti.
Xanaa Baye da ngaa sant Diop?
Njaay laa sant, Njaay laa sant.
Déedéet, Diop nga sant. Kii daal daa mel ne Diop la sant, ndax damaa bëgg mu jënd xari 80 000, 180 000. Na jënd xari 180 000.
Non, jamono neexut.
Mu daal dem rek.
Jamono daal neexut, ndax fii ne maanaam nun daanaka rek nun moom daal la Yàlla xam doy na.
Léegi dafa am boo déggee nit ñi ñu naan la jur jafe na, jur jafe na, jur du jafe, jur du yomb, parce que toujours tout le temps li gën a baax mooy gën a cher. Yaa ngi dégg? Léegi su kii jëndee xar bee 200 000, dégg nga, mu dem keneen gis yor 200 000 am, bu ñëwee bëgg xar bi, buñ ko waxee danaan xar bi dafa cher. Te itam xam nga xar bi ak xar bee tolloowuñu.
Waaw, am nañ différence.
Xam nga différencier nañ. Léegi nag ki nga xam ne 50 000 la am, xaru 50 000 rek la mën a am. Mais doo yor sa 50 000 nga ne damay dem waxaale ji xaru 100 000 wala 150 000. Xam nga boo ko defee it day cher ci yow. Boo amee 50 000, fexeel xaru 50 000 nga yóbbu ci sa kër, xam ne loolu moom la la Yàlla sédde. Mais nag doo fekk borom doole ki nga xam ne moo la ëpp doole mu jënd xarum 400 nangam mille, nga milaas sa bopp ne damay jënd xarum 450 000, bu tabaski ga jàllee dana am nu mel ci yow.
Kon ba tey rek, kon borom kër yi ndaw yi yéen a ko déggandoo, ndaxte kon kii nga xam ne mooy suñu nijaay, ñu fekk ko ci kër dara leen Ndindi Serigne Fallou bi, mu ngi leen di dénku, nee na képp koo xam ne rek am nga 50 000, xari 50 000 a ngi fi, waaye ku am 100 000, xari 100 000 a ngi fi. Waaye bul sonal sa bopp, bul teg coono sa bopp ba tax ngay yóotu xari 360 000 bi. Li nga am rek, képp koo xam ne rek lépp loo am rek, boo dugg see ci dara leen Ndindi bi
di nga ko am bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Boo fi ñëwee prix bu ne am na fi, 50 000 am na fi, 100 000 am na, 150 000, même ba xaru 500 000 sax boo ko bëggee da ngay am. Waaye nag moom képp koo xam ne bëgg nga lu baax moom ñëwal Ndindi.
Waaw, ñuy laajte nawet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal nii, nan ngeen di dundee ak ci xar yi ci biir dara?
Nawet bi itam nuñ koy dundee mooy nii ñu koy dundee noor bi rek lañ koy dundee nawet bi. Xam nga mbaaru seng bi buy taw ndox du ci dugg. Tout le temps xar yi ngooñ la ñuy lekk, duñ lekk ñax bu tooy. Ah, niñ leen di toppatoo noor bi ni lañ leen di toppatoo nawet. Mboq la ñuy lekk ak bësi ak ngooñ.
Waaw, ñuy laaj état bi ngeen naka ngeen di dundee ak état. Damay dégg ñu faral di wax état, état.
État, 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 fii daral ba daral bi daj amul kenn koo xam ne yor nga fi xaalisu gouvernement di ko liggéey wala ngay dem ca banque ñu di la lebal ngay liggéey lii. Parce que banque am na ci ñoo xam ne tey buñ la lebaloon xaalis, parce que lii nii du tout le temps day dox. Banque bu la lebalee da lay wax ne la weer sangam buñ ci yeggee am fay, amul da ngay fay. Ah, kon léegi bu la Yàlla joxee sa 100 000, soo yemee ci jënd sa bëyu 3000, jëndal sa bëyu 3000, bu ci 1500 toppee wala 2000 francs topp ci, noonu ngay continuer di liggéey ba am njëgu xar. Soo demee ba yor sa njëgu xar, da nga yàggaat ba mu yàgg ngay dem bay jënd sa ñaari xar, ñetti xar. Mais nag am na ci doomu aadama yoo xam ne banque mënu leen a, duñ dem ci banque mukk di fa taxaw di fa leb, parce que liggéey bi du liggéey boo xam ne bu garanti la pour te banque moom xamuñu moom dee na, xamuñu moom lenn. Suñu la xasee lebal moom far force su fay.
Kon nag jërëjëf, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen suñu bàyyi lu mu wax, nee na fii ci daral gi.
Ñi fi nekk ñëpp ku fiy liggéeyi xaalisu banque bëriwu fi, du ma ne amu fi mais bëriwu fi. Ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne sas tuuti nga yore, mën ngaa commencé 50 000.
Di dem ba yor 500 000, mën ngaa déparé 500 000 di dem ba yor 10 millions. Am na ñooñ it ñi ngi ci àll bi, soo contacté ak ñoom mën nañoo dem nga ñëw ñu wàññil la 400 xar wala 300 xar, ñu jox la ne la jaayal, bu jeexee nga ñëw fay. Ñooña moom soo jaayee bu jeexee nga dem fay lépp, su jeexut nga dem la nga ca jaay nga fay leen ko, la ca des nga delloo leen ko ñu dem sàmmiwaat.
Jërëjëf.
Ñooñu ñooy sunu banque kat, nun banque yi du sunu banque nag, wax naa la ko nag lu leer nag.
Jërëjëf, jërëjëf. Dégg ngeen tey suñu nijaay lii mu wax fii nga xam ne moom lañ ko fekk muy place am di barab bi mu ba mu yor fi ay xar yu am solo. Kon nag nee na moom xaalisi état dundeewu ko. Li ñuy dundee mooy nga yor sa 10 000 dem ci seen am di jàmm yi, seen dëkkandoo yi, seen wëllëre yi, ñu lebal leen, ñu daal di ñëw jaay. Bu ñu jaayee delloo la ca topp ñu dundalee ko seen njaboot. Kon nag nijaay jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Asalaamaaleykum baay, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñun waa Rafah TV ñoo leen seet si woon tey waa Ndindi Serigne Fallou, fekk fi daral gi nga xam ne tarkal la, ngeen yor ay nag, yor ay xar. Ñu lay laaj ba xam Baye naka nga dundee ci biir daral gi, ndax courtier nga wala da ngay jaay?
Man de wax dëgg Yàlla damay jaay, sama place a ngi nii. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla day xar yi de man yaakaar naa ne lépp dana baax daal, ndax comme yow boo amee 50 000 francs di nga am xar, boo amee 100 000 di nga am xar, même 35 000 sax ay 40 yooyu di nga mën a am xar.
Kon alhamdulilah, Baye nee na bu ñu amee 50 000, 40 000 ba 35 000, ku ci nekk it da nga am xar bi nga xam ne moom nga tollool. Dem na it ba xari 400 000 ci biir daral gi. Nee na kon nag Baye ñu lay laaj ba tey naka ngay dundee ak xar yi, ndaxte fii ndax am na sécurité wala déet?
Waaw, sécurité bi de moom wax dëgg Yàlla macha Allah, gars yi daal ñi nga xam ne ñoom lañ jox garde daral gi ñu di ko garde, wax dëgg Yàlla bañ leen fi tey léegi man gisaguma ku ñu nga xëy si ñu ne sam xar manqué na wala lenn, gisaguma ko fi booba ak léegi nag.
Alhamdulilah. Léegi nag Baye ñu lay wax ne dund mi métti na, gis nañ tamit wax dëgg xar yi seer nañ, ndax yéen yéen a ko seeral wala fi ngeen koy jëndee di ko indi foofu la seeree?
Waaw, xar yi fi ñu koy jëndee di ko indi ak fi mu nuy fekk fii ñu di ko jënd, bu ci seer bu ne foofu la seeree, ndax yow boo jëndee xar 100 000 doo ko mën a jaay lu 100 000 kese, il faut nga teg ci dara. Boo ko jëndee 50 000 itam, il faut nga teg ci dara rek, lu génne ngooñ meeg ripaas bi, xam nga loolu moo seeral affaire bi.
Kon nag tey ñu fekk fi ay jàmbaar muy suñu baay bi toog. Baay, ba tey rek ñu lay laaj ndax lii ngay liggéey ci ngay dundalee sa njaboot di ci faj soxla yi wala?
Man lii xar yi may jaay nii ci laay faj soxla yi, ci laay faj soxla ñi ma yor yëpp, ci laa leen di fajal incha Allah. Waaw, sant Yàlla bu baax laa def.
Alhamdulilah. Kon nag tey ñu ñëwoon rek fii ci Ndindi Serigne Fallou, fekk fi daral gu mag, ñu fekk fi ay jàmbaar fàq tëdd, macha Allah. Ñoom tamit ñuy dóor waar ci biir daral gi. Nee nañ nag daral gi seerewul, seeraluñ xar yi, xar yi fañ koy jëlee foofu la seere, dund gi cher na moo tax, waaye nag oyofal nañ ko oyofal goo xam ne ku am 35 000, 40 000 ba 50 000 di nga am xar. Kon nag képp koo xam ne rek borom kër nga te nga xaw a nu tuddati rek, kon doxantul ba ci sama baay bi ci Ndindi Serigne Fallou, moom dana la ko yombalal. Ku bëgg xari 400 000 di nga ko fi am. Kon nag baay jërëjëf.
Instant bi moom nag yombul moom.
Ah, nag yombutul. Ñaata lañ la wax fu mu nekk?
Instant bi 450 jëm kaw.
450 jëm kaw.
Waaw.
Ah, yow léegi ndax loolu gënal na la wala dafa cher ci yow?
Waaw, cher na mais nag amuñu pexe.
Waaw, léegi nag ku bëgg rek boo wutee am.
Waaw, gis nga de.
Waaw, kon nag bëgg wut am, kon bàyyi ko mu dugg ci biir rek daal di xool nag bi ko gënal. Ki ci des moom mu ne yow looy def?
Non, man maa koy jaay nag bi.
Ah, yow yaa koy jaay nag bi. Lu tax nga seeralal ko ko?
Non, jamono ji moo toll foofu, gis nga affaire fi mu toll nii.
Maanaam dund bee cher wala jëndin bee cher?
Lépp cher moom kay soxna si doy na waar.
Ah, kon nag kon aco ñu dugg ci biir rek. Asalaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare, di leen fekk fii ci Ndindi Serigne Fallou, fekk fi daral gu tarkala ñuy wax ay jàmbaar nag. Suñu émission bi tudd Jàmbaar ca waar wa. Ngeen doon ay jàmbaar, doon ay gaynde, nekk ñi nga xam ne li ngeen di jaay fii ci ngeen di sutura, ci ngeen di dimbale seeni njaboot. Ñu lay laaj naka ngeen di jànkonteel ak
Waaw soxna si, na nga def? Maa ngi la nuyu di la ziar di la sant bu wér a wér. Waaw, fii di ab tool la boo xam ne tool bu yaatu la, ñëpp a ci mën a xëj, waaye métti na tamit. Waaw, tool bu métti la. Waaw, affaire bi moom yomb na yombul, ndax am bagage fi ñu koy jëlee tamit sori na, bëri nay fere, bëri na lépp. Waaw, bëri na jànkonteel daal. Waaw.
Li ngeen di yor nii di ko jaay, yéen a koy jënd di jaayaat wala dañ leen di jox pour ngeen di jaay?
Déet, ñun ñoo koy jëndal suñu bopp di ko jaay.
Da ngeen a leb banque wala seen xaalis bopp la?
Lebuñu banque moom, wax dëgg Yàlla, suñu xaalis bopp la. Banque kay fi mu toll moom yoraluñ ko dara. Waaw, suñu xaalis bopp daal la ñuy wéyee, waaye bu ñu amee ku ñu dimbale tamit ñu jël.
Waaw, léegi nag damay laajte ndax prix yi yomb na wala yomb?
Waaw, xar yi moom seeraguñ, wax dëgg Yàlla seeraguñ moom. Par rapport ak daaw moom, prix gi moom macha Allah.
Ku am ñaata tey am xar?
Boo amee 75, 80 da nga am.
Tàmbalee jëm ci kaw wala wàcc ci suuf?
Tàmbalee jëm ci kaw.
Ah, ñu tàmbale jëm ci kaw.
Waaw.
Nee na kon ku am 80 jëm ci kaw rek da nga wala 60 wa 100.
Waaw.
Ah, kon alhamdulilah. Kon mel na ne xar yi seer.
Taw feexe na, waaw.
Ah, alhamdulilah, yàlla na ci Serigne Fallou teg loxo. Kon nag ñuy laajte ba tey état bi ndax mu ngi leen di dimbale fi wala?
Waaw, fii non, fii moom état bi ñëwagu fi. Waaw, Samba Ndiobène daal ba mu fi nekkee moom doxoon na. Waaw, kooku moom gisoon nañ mbiram si affaire élevage.
Waaye kii nag?
Kii nag gisaguñ bagage am tam. Gisaguñ moom, waaye bàcc Samba moom ba mu nekkee si affaire élevage moom doxoon na, ñu gaa yëpp gis nañ seen bopp moom.
Ah, léegi mu ñëw rek incha Allah.
Ñoo ngi xaar daal.
Léegi mu ñëw incha Allah. Kon nag jërëjëf xarit. Asalaamaaleykum sama baay. Tey ñu ñëwoon fii ci darali Serigne Fallou di fi fekk, di la fi fekk yow jàmbaar ji. Ah, tey ñu lay laaj li nga taxawal nii, nan nga koy dundee ak dund beeg?
Li ma taxawal nii daal, ni ñu koy dund rek mooy sant Yàlla rek, di sant Sëñ Fallu. Xam naa ne affaire bi moom macha Allah, xontu bi seer na, waaye ñu ngi ci yaakaar dara. Affaire bi daal nii lañ ko jàppee rek, di seet rek, di xoslu rek, di xam naa ne di yaakaar Yàlla rek. Waaw, yal na Yàlla def xiiwal.
Yan jafe-jafe ngay jànkonteel fii, ndaxte lii sa xaalis nga ko jëndee wala dangaa leb pour jënd ko élever mën cee amaat dara wala?
Lii moom wax dëgg Yàlla, ku ma ko mayoon nga moom ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci xiiwal, maa ko moomal saa bopp. Sant Yàlla wér a wér.
Ah, alhamdulilah. Waaye nooy jànkonteeg ñoom ci wàllum dund mi ak tey boo leen ko doon jaayee, ndax di nga ko yombal wala?
Ah, léegi de gaa yaa ngi koy waxaale léegi, waaye xam nga nag yi moom valeur million, 1 million la, mais mënuñ ko cee am. Waaye dañ koy def ritan, buñ gisee koo xam ne yaakaar nga ci dara, ñu woyofal la ko nga am ci dara. Noonu la rek. Waaye bu fekkante ne jur ñu dund nañu waroon a dunde yii moom, valeur 1 million la, bu ne 1 million war na koo jar.
Macha Allah. Kon nag ba tey ñu lay laaj bàyyi nag bi moom toll na ci bu ndaw la wala mag la nañu?
Bii nag xam naa ne toll na ci 7 at, 8 at.
7 at, 8 at. Ah, kon nag tey ñu ñëwoon fii ci darali Serigne Fallou, fekk suñu baay bu ñaawul bi, dóor waar, di jàmbaar, di Alaaji Seex Njaay, li nga xam ne moom la fas yéenee dund fii ci daral gi, am fi dara ba yóbbul ko njabootam.
Waaw, jërëjëf. Noonu danañ ko bëggoon di ko ñaan Yàlla rek. Comme dund nañu ba toll nii moom te kenn xamaluñu ñu ñaaw lu ñaaw, ñoo ngi góorgóorlu rek di sàmm pour bu ëllëgee rek ñu am ñu nettali bu rafet. Loolu rek, jërëjëf.
Jërëjëf Baye, jërëjëf. Kon nag seen émission Jàmbaar ca waar wa mi ngi noonu. Du ñu woon nañu fii ci Ndindi Serigne Fallou, dugg ci daral gi nga xam ne ay jàmbaar a fi nekk, ay jàmbaar, ay gaynde ñoo fi nekkoon. Tey nag dégg ngeen seen i version, nee nañ ñoom lebi wuñu banque, ci seen i am di jàmm yi la ñuy jëlee li nga xam ne ñoom la ñuy jaay. Ku ci yor sa 10 000 it yaa ngi bëgg loo déparé, loo ca amit xeeboo ko, yaa ngi ko dundalee sa njaboot. Kon nag yéen a ko gisandoo. Kon ñu ngi dox dig dajawaat rek ba beneen yoon ci dimanche incha Allah.
Salaamaaleykum soxna si, dama ni baa jaaxle wu? Déedéet, jaaxle amatul fenn. Ginnaaw nag bi seen pure huile végétale sans cholestérol ak Seydi Binta. Ah mbokk, yow mi jeeg, yow mi jongama sa biir kër, dama ni soo bëggee poñe sa jëkkër, secret baa ngi nii de, kër gi neex loolu. Demal nag wuti huile Binta, moo baax loolu si waañ wi, mooy tax mu am appétit. Waaye huile bii nag mbokk moo baax si wér gu yaram. Huile Binta mii lépp lañ ko mën toggi. Yàlla boo am sa ginaar, boo bëggee mu ñor loolu nag saf, utiliser huile Binta. Waaye nag ceeb moom moo ko tax a jóg, da ngay togg ba mu togg. Boo bëggee ay beignet, ay fataya ak bépp pâte buy utiliser dawlin, moo ko tax a jóg. Yéen ñi am xew yu mag yi, bu ngeen si bëggee quantité ak si ngeen. Waaye nag bu ngeen yoree restaurant wala sax kër gi, saa su nekk nee naa la huile Binta mooy sa compagne bi gën a gaaw, ndax da ngay togg mu saf, mu neex, ñëpp suur. Waaye nag boole kook nag tamit day sàmm seen wér-gu-yaram. Dama ni mbokk mi, jaaxle jeex na bi seen dawlin Binta pur loolu sell te set ak safe. Bu ngeen ci bëgg mbokk yi, mën ngeen gaaw woote si 77 135 13 13. Huile Binta, la bonne cuisine, notre credo.